Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbir mu ñu bari seetlu ci réew mi, L'Observateur moom it seetlu na ko ba xëy di ko waxtaane, muy inspecteur impôt domaine yeeg ni ñu mel léegi ci politique bi. Ubbil yéenekaay bi. Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye, Abdoulaye Daouda Diallo, Mame Boye Diao ak Ousmane Sonko, ñoom la L'Observateur xëy indi seeni nataal ba di ñu xamal ne ay inspecteur impôt domaine la ñu ràññee lool ci géew politique bi. Te du ñoom rek, ndax journal bi mi ngi ñuy wax ni mbir mi xewit la. Xewit wi, docteur Alassane Ndao di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mi ngi wax ci L'Observateur yi mu jàpp ne moo ko waral. Inspecteur impôt domaine buy politique, lan mooy avantage baak lan mooy handicap ya? Journal Groupe Futurs Médias bi xëy na di ko jàngat. Ni inspecteur impôt domaine yi mel ci politique bi, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne du ñoom rek, fonctionnaire yi te bari nañu ci politique bi. Journal bi nañu bu njëkkoon jàngalekat yeeg avocat yeeg consort lañ daan gën a gis ci politique bi. Léegi nag fonctionnaire yi wàll si nañu ci fës ci ne ci lëjj ba ci bopp ak baat. Moundiaye Cissé bu ONC 3D di ñuy wax ci xët mu njëkk enquête dina kay ne fonctionnaire bu yëngu ci wàllu xaalis, sab engagement politique dañ ko war a encadrer. Youssou Diallo di PCA bu Sonacos ne ñu ci enquête dina kay politique dafa yoonu gaaw ngir yéeg gaaw ci promotion, moo tax ku jóg dugg ci. Ginnaaw inspecteur impôt domaine ak fonctionnaire yi politique, l'homme des affaires yi politique, kenn ca ñoom di Bougane Gueye Dany, moom la journal Témoin ñu xëy ba dañuy wax doxin wu yeesu mu indi, tudde ko Open Press Tour Bougane 2024. Tribune nañu moom borom Open Press Tour bi di Bougane Gueye ma nga woon ca Tamba, ca Kédougou, ca Kaffrine, ca Kaolack ak ca Fatick ngir faase ji fa Macky Sall ak waa këram. Li jaral laaj jamono ji, Point Actu nee nañu mooy bu fi Macky Sall jugee, lan mooy doon ëllëgu ñi mu fi bàyyi? Ndax gis nañu ne militant yi fi yàgg xaajowuñu militant yi soog a yegsi. Amadou Ba mi ñu bëgg a fal, journal bi nee nañu amul lenn luy garanti ne bu falo ñu toppoon Macky Sall dinañu ko topp. Ndax féewaloo gi am ci biir APR dina jig parti bi? Ndax Benno Bokk Yaakaar aw fanam dana guddati? Lii lépp laaj la yu journal bi di Point Actu xëy samp ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk journal La Mandat, photo bu président Macky Sall, bu Aly Ngouille Ndiaye, bu Mame Boye Diao ak bu Mahammed Boun Abdallah Dionne, ni ñu wane ginnaaw Macky Sall fil seen yoonu bopp, fas yéene samp seenum dënd ci élection présidentielle yi. Seen jëf yooyee, journal La Mandat ne nañu ba léegi Macky Sall mënagu ko wanaasu. Li neexu ta wanaasu mi ngi ci xët mu njëkk journal Bés Bi Le Jour. Technopole ba ci Pikine la xëy ba di ñu wax ne la fa am tooke la, ne soppi nañu ko def ko sën di fa sotti mbalit, pollution baak bettax baak mercure baak nickel ba lépp booloo jaxasoo. Mu di lool yéenekaay bi gis na ne bu ñu ci sàkkul pexe dina jur musiba ci environnement ba ak ci wér-gu-yaramu askan wa. Ñu wax ci wér-gu-yaramu askan wi ak journal Le Quotidien mi xëyee xibaar buy neex ñeel jigéen ñiy dund ak woppi cancer ci réew mi. Mu di ndimbal ak njàppale di subvention bu jógee ci ministre microfinance, économie sociale ak solidaire di Victorine Ndeye, jëm ci jàppale ay jigéen yu amee cancer ci réew mi. Journal bi nañu tànn nañu lu toll ci 25 jigéen, 125 femmes, ngir accompagner leen ci seen traitement, tànn nit yeneen 500 jigéen ngir tàggat leen. Démb lañ doon signé convention bi ci diggante ministère am bi ak waa LISCA, mu di convention bu toll ci 20 millions ak juróom. 21 ci weeru novembre démb la woon, moo ne woon bés bi ñu jagleel wàllu napp gi ci réew mi. La Sénégal xëy ak ñoon ci xëtamu njëkk ci xew-xew yi waa CAPS, Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, xëy woon ca marché jën ba ca Pikine. Fa la xew-xew yi amee woon, doonoon ci teewaayu Pape Sagna Mbaye, ministre bi ñu dénk napp gi ci réew mi. Acteur de la pêche yi bàyyee ko woon fu nekk ci réew mi, joxonte woon fa daje. Mboolem lu di jafe-jafe yu nappkat yi di dund, journal bi nee nañu becc nañu ko fa. Fii ci Sénégal yi fi xew doy na waar. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ci Jurbel, benn xale bu jigéen bu ëmb ba toll ci 6 weer moom la yaayam xoj ba mu dee. Ca Jama ga ca Ndar moom, benn étudiant moo fa toj boppu baayam, butéelu gaz la ko dóor ci bopp.
Fonctionnaire yu Sénégal seen tolluwaay, ministre bi ñu dénk wàllu finance ak budget Moustapha Ba ci Assemblée nationale xam le ni nguur gi def na effort yu bari ci wàllu jële gi muy recrutement, ndax léegi yooyee fonctionnaire seen lim ma nga ca 175 000 yu tegal 335 agent, kon 175 335 ci atum 2012 mu toll woon ci 70 yu tegal ci junni. Kon jàpp na ni daanaka xaw naa jege lu fulu ñaar. Ñi ci ëppale nag ci lim boobee waa santé la, di wér-gu-yaram gi, hôpital yeeg yeneen, ak ñu yëngu ci wàllu njàng mi di éducation. Campagne njaayam gerte gi waajagul, waaye nag ngir waajal gi moo waral yëglu opérateur privé ya féete ci Louga. Bu nu sañoon ñu ne benn état bi fay leen 3 milliards yu morloo ak ñoom, ba ca topp kilo gerte gi bu ñu sañoon it gën caa gàtt mu jar ren 80 dërëm, 400 francs. Bambilor réeroo suufati ak it askan wa fa, ñenn ci ñoom yore ci terrain ki tool ci titre foncier TF 1975 ñoo daal di nelawatul ba yandoor. Dañu ne daal ay privé ñëw ne leen ñooy borom yi suuf soosé ci ñoom nag bëggunu la woon mbéy xew fa ñoom, moo waral ñuy sàkku taxaw ak ndimbalu njiitu réew mi. Tolluwaayu limëpp fonctionnaire di liggéeykat yi nguur gu Sénégal daanaka ëpp na 70,000 yeneen. Ñu nga léegi kon yooyu fonctionnaire yu Sénégal ci 175 yu tegal 335. Ministre bi ñu dénk fànn woowee di finance ak budget moo ko xamle ci kanamu Assemblée nationale, xamle it ne waa santé di wér-gu-yaram gi ak wàllu njàng mi ñoo ci ëppale.
Campagne njaayum gerte gi fi léegi muy tàmbali, waa Louga nga yëglu opérateur yëfa di opérateur privé ñooy sàkku ci nguur gi 3 milliards yu nu ne daf leen ko amal, te it di ñaan ñu daal di jaayee kilo bi bi yoon 80 dërëm gën caa gàtt, maanaam prix plancher bi doon 400 francs CFA. Xibaar yi bokk na ci Bambilor, réeróob suufati bi yoon nag, ay askan bu taxawul, ay propriétaire wu terrain yu ne daal daa am benn privé bu ko bëgg a daal di akimoo ci ñoom, muy terrain TF 1975. Ñu ngay sàkku ñoom it ci kilifa yi ñu daal di ci jóg laata muy wees. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Maysa Mbaye ci digital gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM. Limab fonctionnaire yu Sénégal daal di dolliku bu baax a baax, macha Allah, ndax at mi wees mu nga woon, wala bokk jamono yi wees mu nga woon te 95 000 yu tegal 709 agent ci en 2012. Voilà, donc atum 2012 la woon. Jamono yi ñu ngi atum 2023, ña nga ci 175 000, 175 000 yu tegal, maanaam 70 000 yokku na ca. Chiffre yooyu di lim nag, ministre bi ñu dénk wàllu koppari réew mi gafa gi moo ko xamle, teg ca it ne waa santé waa éducation ci ëppale. Monsieur le ministre Moustapha Ba, ñu teewlu ko Oumar Mbow.
Je voudrais tout de même relever que la fonction publique, c'est d'abord des effectifs.
Dama leen bëgg wax ne rek fonction publique dafa war a am effectif bu doy. Ci noonu nag may xamle ne 95 779 agents daal dinañ leen jël mu yemook atum 2012. Booba léegi nag ñun état bi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk daal dinañ jël lu toll ci 175 365 liggéeykat ñu dugg fonction publique. Loolu nag boo ko xayma, ñi yokk ci lim bi, maanaam ñun ñu ñu jël, toll nañ ci 79 556 agents. Loolu ñun ñoo ko def atum 2000 de, atum 2000 buy Abdoulaye Wade di toog, 65 887 agents. Ci jamono Abdoulaye Wade, 29 892 agents lañ jëloon. Xam nga ne y a pas photo. Xam nga ne nag lii kenn du ko mëngale. Loolu nag soo gisee ñu koy wax, c'est parce que jàpp naa ne lu am solo la. Li lu mel nag ci ñooñu, li ci ëpp ay ndaw lañ. Li ci ëpp ci secteur yi ma jàpp ne ñoom ñoo gën a important nag, wala yi nguur gi jàpp ne ñoo gën a important, ci wàllum santé ci la bokk. Déglu leen bu baax. Ci atum 2013 amoon na 6799 agents, amoon na 6799 agents. Atum 2023 nag bi ñu nekk fi may wax ak yéen ni, 10 360 agents. Ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, foofu tam foog mu wax ko, ci atum 2013 tolloon nañ ci 44 073 agents. Léegi nag ñu ngi ci 85 250 lañ.
En 2023, ils sont 85 250.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, diwaanu Saloum la ñu wutale ak chambre de métier ba fa ñoom seen digg ak chambre de commerce nag réeroo ak tàqaliko ba faw. Li ko waral di ñoom chambre de métier dañuy ñaawlu ñu ne ak beddi ak it ñàkk a wekk jëmee ci artisan yi moo waral ñuy sàkku daal bis ne tey ak tàqaliko ak chambre de commerce ba. Sàkku nañ sax ne ay mandargaam di bépp logoom nanu ko dindi ci lépp loo xamante ni mandargay waajalum foire international bu Kaolack la. Fatou Mbow ngir yeneen i leeral.
Artisan yi nekk ci chambre de métier bi nag daal di mer ba photo. Ñoom ñi nag di xamle ne daal di nañuy dakkal bépp collaboration bu jëm ci wàllum chambre de commerce bu Kaolack. Ñuy naqarlu nag mbirum injustice, naka noonu tamit discrimination bu ñu seetlu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Sidi Diop di njiitalu artisan yi.
FICCA bii nga xamante ni wax na ni chambre de commerce ak chambre de métier ñoo ko bokk. Ci WhatsApp lañ ko déggee. Chambre de métier comme que bokku ci. Damaa bëgg nga génne lépp loo xam ne bokk na ci affaire chambre de métier ci wàllu FICCA. Yooyu dañ nañ fi wàññeeku nañ. Mais yoo bu gën a bon yooyu fi nekkoon mi ngi fi, parce que yooyu buy naan intérêt nit ñi moo fi. Dañ koo xool ba mu commencé ba tey, amuñ ci benn relation wala benn kii boo xam ne gis nañ ko ci mu amal ñu njëriñ lu dul moom boppam.
Itamit muy xamle ne dinañ génne seenum loxo ci bépp préparation ñeel wàllum foire internationale bu Kaolack.
Kuréel gi nga xamante ni mooy FICCA, comme que ñun amuñ ci baat ba boo fa artisan amee problème duñ ci mën a intervenir, li ñuy def xamuñ ci dara, retiré wun nañ ci en tant que institution. Waaye nag ñu xam ne ñun mënuñu faa intervenir ci dara, bokkuñu ca, doonuñ ci dara. Kon tur woowu ñu doon tudde moom laa wax ne la dindi nañ ko bis ni ki tey.
Représentant wu chambre de métier bu Kaolack nag di ñaawlu ñàkk considération bu ñu nemmeeku jëmale ko ci ñi bokk ci chambre de commerce bi lee. Ñoom ñi nag di wone seenum naqar jëmale ko ci ñàkk implication artisan yi laata bu ñuy amal ak bu ñu paree Ci événement yi. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Ñu waxtaanee tukki mi ci anam yi dëppwul ak yoon ak kuréel gi ñu fi sanc bu yàggul jëm ci ñaaxe jëm ci gune yooyu, waaye di ñaawlu ñu ne càggante gu nu gis ne kilifa yi dañ ko boole ci mbëkk moomee gune yeeg jël gaal geeg wutali bitim réew. Naka noonu loraange yi mu àndal moo waral kuréel gi yëglu. Bu nu sañoon daal kilifa yi taxaw ci ba ñu gën a sensibiliser jeunesse bi. Njiital googi kuréel, Abdou Maye Faye, ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Gis nañ ne presque léegi mu mot benn petite durée de 6 mois, ay junni ndaw presque ñu ngi si bugg a ñàkk seen bakkan. Ñu ne nag l'heure est grave. Gis nañ ne depuis indépendance ba léegi ay responsable, ay ONG, ay migrants de retour, l'État mu ngi siy xeex, mais mu ngi ci am ay jéego. Ñu ne nag metti na, mais ñu ñi nga xam ne ñu ñàkk ñoom ñoo bokk condition, ñun ñi nga xam ne ñu ñàkk ñoom ñoo bokk situation, ñun ñoo bugg a jóg wax ak suñuy nawle, wax ak suñu moroomu ndaw. Quel que soit métit bu ñu fi mun a dund, quel que soit pauvreté bu mun a tegu suñuy ndond, quel que soit situation bu ñu mun ta nekk, quel que soit pression familiale, dugg si géej gi wala jaar la voie illégale du mus a doon solution, parce que ku dee mënatoo say waajur dara. Si lañ nag tënk ne gis nañ ne tey ndaw ñu bëri ñu ngi dee, mais ba léegi luñ ko war a xeexee xeexewuñ ko. Gaa ngi tal politique, te je pense que c'est l'espoir. Tey avenir dëkk bi mooy yàqu. Ñu jàpp ne nag lii buñ ko xeexul day gën a metti dans les années à venir. Ci loolu nag la ñu tënk tey collectif bi nga xam ne la majeure partie sont des jeunes. Te lu ñu bëgg a wax ak suñu morom ndaw mooy gëm nañ ne c'est bel et bien mun nañ fi jaar bu baax fii, mun nañ fi jaar bu lu bëri changé te fekk jaaruñu la voie illégale. Suba dinañ wàcc sur le terrain, partage des flyers. Jeudi matin am nañ fi encore benn déclaration de presse et le samedi dinañ def benn marche pacifique bu nga xam ne que tey dañ koy dox pour ñaan suñu moromu ndaw, xamal leen ne jël la voie illégale de solution te buñ ko sañoon mu dàkk.
Ñu waxtaanee campagne yu njaayum gerte bi. Ñu ngi ci waajal gi, tàmbaleegul, waaye opérateur privé yi ci Louga ñoom di sàkku ci nguur gi 3 milliards ñoom. Ci weneen wàll ñu ne bu nu sañoon lii di njëg gerte gi ren gën caa gàtt jar kilo ba 80 dërëm. Sàkku nañ ci Sonacos mu def ci effort. Bàcc Mor Bàcc loolu la ñu ci àndal, mooy président régional opérateur privé yu Louga. Ñu teewlu koog Nafissatou Ndiaye.
Bi ñu duggee waxtaan, jàpp nañ ne pexe yi mooy état def effort fay nu bori semence yi, facture yi, ñu mën a dugg ci campagne. Su loolu sooxee fii ci Louga, opérateurs yi pour ñu mën a jënd gerte day jafe, ndax opérateur yi fi nekk kenn ku ci ne yaa ngi am crédit ci banque bi ba fees dell. Kenn ku ci ne la nga yoroon sa poche def nga ko ci semence bi, yoratoo dara, te it mënoo jënd gerte. Waaye nag nan dimbali jàppale nu ñun opérateurs yi, fexe ban jot suñu xaalis bi, mën a liggéey, mën a jënd gerte. Ñu ngi koy ñaan président bi, xam naa bu ko déggee dana def pexe, dañu dimbali ba fexe ban jot suñu xaalis. Région Louga rek bu ñu ko doon xayma war naa mel ne 3 milliards yoo xam ne amee nañ ko opérateur yi, waxuma national. Dégg ne président ne dana joxe 40 milliards, mais dañuy ñaan rek président mu gën a yokk loxo pour que campagne bi déroulé normal, parce que bu yokk loxoom rek nit ñi daañu mën a jënd gerte indi Sonacos. Prix bi Sénat réunion na, def na ay proposition de prix, mais l'état mooy validé. Mais xam naa itam li ma ragal prix plancher lay doon. Prix plancher mooy dañuy teg lii, kenn du ko jàll, waaye ku ko jàll it te mu ëpp it baax na. Daaw 275 la woon prix plancher.
Ñaata ngeen bëgg proposer ren?
Buñ sañoon prix bi day dem 400. Ñun producteurs yi li nu bay, buñ sañoon loolu ñu koy jëndee. Waaye ñoom ñi réunion di proposer seen prix, ñoom ñooy proposer prix, te dañuy ñaan Sonacos sax prix bu mën di génn it na def effort bu bëggee gerte.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaanee wàllum suuf ak réero gi ci Bambilor. Borom yi terrain ak i tool ñoo nelawatul ba yanjoor. Tool ya ne ca lii di kayit wi di TF 1975, dañu ne daa am ay privé fa ñëw ak seen bàyyi ne ñooy moom suuf sa. Loolu nag nangu ko te bu nu sañoon réew mi, kilifa yi, rawatina président Sall, wax ca dañuy bañ la woon mbéy xew fa ñoom. Ñu ne ñu déglu ca Mademba Ndour, kenn ci ñoom, ak Abdou Diouf Diagne.
Tool yi nga xam ne jóge woon na dëkk bi, ñu xool ne mu ngi ci 1975, ak commune bi waxtaanoon na ak borom tool yi nga xam ne amoon nañ fi ay délibération yi nga xam ne ay sous-préfet approuvé woon nañ ko. Parce que boo duggee ci biir 1975, di nga fi gis naam ay notification, mais di nga fi gis naam ay délibération depuis 2012. Tool yooyu ñu jël ko yokkee ko dëkk bi, tey ay nit dëkkee fa. Lotissement yooyu nga xam ne nag ay alignement lañ ko tuddee, maire bi jàppoon ni mën na ko defar. Bu ñu ko defaree def ci ay notification, bu ñu ci defee ay notification, notification yooyu liñ ci jublu woon mooy nit ñi am kaaraange, wane ni fii ñu 150 mètres carrés yi ñoo ko moom, dundal commune bi, fay ci 100 000 francs, mu dellu si waat ci population Bambilor. Te yooyu nag kër la ñu yeewu gis ay nit bind miir yëpp ne daf fiy jóg wala ñu fay leen impasse, parce que ay nit ñoo fa am titre. Mën naa ci nommer comme Sédhiou Khafa Touré, il a dit am na 50 hectares. 50 hectares am yooyu muy réclamer tey fii ci Bambilor, buñ ko vérifier xool notification yi nga xam ne moom la mairie bi joxoon personne individuelle yi fi amoon ay tool ak délibération yi ñu yoroon ñoo mag titre foncier boobu. Loolu nag ak jaaxle gu rëy la indi ci commune Bambilor, parce que loolu yemul rek dëkku Bambilor village, dafa laal commune bi yëpp. 1975 moo ëpp doole tey ci commune Bambilor. Booy seet village fi jiitu wala village fi ëpp doole tey, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci suufu 19. Ba tax na ñun bañuñu benn projet état. D'accord nañu état def ay Projet pour yokk suñu xar kanamu dëkk. Mais nag dëkk bi am na lu mu soxla. Dëkk bi soxla na ay stade, dëkk bi soxla na ay marché.
Assemblée nationale ak loi bi daal di taxawal cancuk société nationale bii di Autoroute du Sénégal. Wote nañu ko boobu loi démb foofee. Député yi fare nguur gi ñoo ko wote. Opposition bi ànd maase lankal ko kilifa yi, ndax ñoom seen xel dalul ci société bi ak taxawal gi ak it lu tax ñu baba léegi di ko soog a def. Ministre bi boot yëf yëpp nag ci wàllu dem ak dikk, Mansour Faye, moom doon ci indi tonto ko dalal xel. Oumar Mbow nga fa woon.
Daal dinañ woote projet loi numéro 18 2023 fii ci pencum ndawi réew mi. Mu nekk nag ab société bu bees bi ñëw dolleeku ci fi nekkoon te état bi moom ko nag. Lan moo ko waral ak lan la fiy def? Di ay laaj yi nga xamante ni député yu opposition yi ñoo ngi koy laaj. Ayib Daffé, Leïssa Talla Ndiaye ak it Malick Kébé, ñëpp nag ne dañuy ragal bi la société ñëw nekk ab clientélisme politique wala gestion bu bon bu indil ay jafe-jafe état bu Sénégal.
Juste pour m'interroger un peu sur l'opportunité de le faire maintenant. Parce que quelqu'un l'a dit tout à l'heure, nous n'avons pas encore un réseau autoroutier très développé. Je crois que li ñu fi am présentement, c'est géré par AGEROUTE. Et je considère que pour mu bañ a nekk une charge supplémentaire pour l'État, on pourrait attendre d'avoir un réseau très dense pour aller effectivement vers la création de cette société-là.
Que ñu veiller à la bonne gouvernance. Donc on a l'exemple de la Poste. Hier, le ministre de la Communication était passé.
Est-ce que péage bi dina revenir un peu moins cher à nos compatriotes?
Ci bu mu jëlee kaddu nag, jawriñ bu ñu dénk transport terrestre, infrastructure ak désenclavement, Mansour Faye, di dalal xel yi.
Donc loolu dama bëggoon mu leer, maanaam société bi nga xam ni mooy les autoroutes du Sénégal, nu muy tëddee ak lan moo ko régir. Donc fi ñu toll, amul benn directeur général bu ñu nommé, amul. Parce que balaa ngay nommé directeur général, il faut mu sukkandiku ci texte, maanaam les deux modes de gestion yi autoroute existante am. Benn bi, c'est une concession intégrale, concession totale, c'est cas concession la am, maanaam pour de concession.
Lu yées député yu fare ca mouvance présidentielle yi nga xamante ni daal dinañu woote waaw ngir bi leen loi jàll. Député yu fare ci opposition bi nag, ñoom ñëpp daanaka dañoo daal di rejeté bi loi bi nga xamante ni day autoriser création société bu bees te ñu koy duppee Société nationale des autoroutes du Sénégal.
Omar, jërëjëf. Ñu waxtaanee exposition ba ca Doha ca Qatar. Ci 18 fan kese, stand bu Sénégal enregistré 20 000 visiteurs. 10 décembre incha Allah nag mooy bëccëg gi ñu jagleel Sénégal, ci teewaayu président Macky Sall lay doon, occasion ngir présenter, xamal àddina ngëneeli Sénégal. Directrice générale bu ASEPEX la ñu ci àndal, Zahra Iyane Thiam, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Exposition bi mi ngi tàmbali le 2 octobre, mais ñun suñu pavillon ñu ngi ko tàmbali ci weeru novembre. Xayma nañ ci 20 000 ak lu teg ci ay visiteurs. Da ngay xam ne pavillon bi lu ñu bàyyi xel la, da ngay xam ne li fa ne yitteel na aussi nit ñi. Ba tax na loolu yëpp bi mu amee, rafetlu nañ ko. Léegi nag bés bi ñu dëgmal te ñu koy duppee journée nationale, nga xam ne 10 fan ci weeru décembre lañ koy def, bés bu am solo la ci Sénégal, ndax 80 réew ya nga xam ne ña nga fa, kenn ku ne di nga am bés bu mel noonu booy doxal, te ca bés boobu ngay wane la nga mën ak loo mënul, la nga am ak loo amul. Kon ñun bés boobu bu ci président Macky Sall nammee ñëw jëmmaal ñu ko, yaakaar naa loolu rek doy na wane ne bés bu am solo la, taxawaay bu am solo la ci réewu nguuru Sénégal.